Nee naa Macky Sall, bu ko seytaane moomee, seytaane jay ko, ndax Macky Sall mu bëri ay espèces yu nekk ci wër, ñu nekk ci noppam. Buñ ko jayee, dugal ko ci ne Sonko nappaate yi muy napp ak xupp yi muy xupp ba mu bañ a tëgg procès, dina amal ak Sénégalais yi. Ba pare Sonko ci boppam, tant que procès amul, il demeurera toujours un ou deux Sénégalais qui vont se dire: mais Sonko, li ko Adji Sarr wax dëgg la du dëgg? Doute boobu, Sonko a l'obligation mu dindi ko ci dara. Ku bëgg a nekk président en tant qu'homme, dafa am ay doom, dafa am njaboot. Moom Sonko, quel que soit alpha, dafa war a ñaan rayante pour procès am, mu leer moo def ak lan la def ak lu mu deful, mu leer pour l'histoire. Macky Sall aussi a l'obligation bañ a naj procès bi, parce que Adji Sarr dafa porter plainte, justiciable la comme Sonko benn. Deuxièmement, dafa am ay nit, ay doomu aadama yoo xam ne dañ leen ci ay nax.
14 morts.
Ci ay nax, ci ay waxu caaxaan, problème ñaari nit, waaju mag, ponkul magum jëmm jóg ci naf su bakkanam dem fekk ji benn xale ba li xew-xew, mu toog di naxaate naan dañ maa comploté, ay xale génn gëm ko ba 14 personnes, 14 xale ñàkk seen bakkan. Ba tey ba sànq commission d'enquête amul. Xale yooyu seen waajur yi xamuñu sax yan condition lañu demee, kan moo leen rey, kan moo leen nangam, loolu amul. Ñooñu ay deret bu ñu tuur te deret na ku ko mos a tuur ku ne te tuuroo ko mala ci bésu Tabaski, tuuroo ko ci loo xam ne ko war jëfandikoo lu Yàlla suñu Borom bi wax, nga tuur ko ci nafsu bakkan, jàmm sur terre doo ko am. Macky Sall nag, il a cette obligation là mu tëgg procès bu mu dañ yàgg na nag justice na libérer justice bu Macky Sall bu libéré wul justice bi, na justice bi occasion bii la ñu am, c'est la seule et unique occasion que le Sénégal, que la justice a pour prouver son indépendance, parce que la liberté et l'indépendance, c'est dans la tête. Man maa ngi ni fii nga gis ma toog, ma waxal léegi L'Observateur ñoo may fay weer, ndax nag man dama jàpp ne sëgam man fa ma nekk di fayee ko weer, lu fa xew ma taxaw, mu baax baaxul, chronique laay def, dama koy wax, ndax dama jàpp ne man ginaaru kenn nenu ma, kenn moomu ma. Liberté ku ma ko jox ma jëla ko sama bopp. Indépendance, c'est dans la tête. Justice ay nit ñoo fa ne, Macky Sall moomu leen, ñoom ñoo war a jël seen, ñu am war a am seen fullay bopp tëgg procès bii. Bu leen Macky Sall bëggee nappaaje, dañu taxaw siisu tëgg procès bii pour crédibiliser, parce que justice Sénégal dafa am contrat ak Sénégalais yi. Sénégalais yi mere leen, jàpp ne dañ fi nekk ay surga, ay taalibe Macky Sall. Te man je connais dans la justice des magistrats, des juges foncièrement indépendants. Kon occasion bii ci procès Sonko bii la ñu amee opportunité ou jamais pour wane seen bopp. Mooy que ça plaise à Macky Sall ou pas, ñoom justice ñu tëgg procès bi, parce que dafa am tamit indépendance, séparation des pouvoirs dafa am. Ñu tëgg procès bi, Adji Sarr dem toog. Te comme ni ma waxee, gis na si audio boobu dafa am loo xam dafa am te muy leer. Adji Sarr, man wax naa ne dama ko yërëm, c'est une victime. Boo déggee ñu fi ñu mu demee, nga dégg sax ñi jaay li ñuy wax, diw wax diw jël na ko diw, surtout jigéen. Man loolu da nee naa gis nga ñi affaire bi yëfu Sonko Adji Sarr yi, gis nga Sonko li ma ko merewee bari na, parce que Adji Sarr, bu dee ñoom dañ ne Adji Sarr outil la pour ñu daaneel ko moom Sonko, mais dafa am loo xam ne àq la te baaxul. Xam nga jigéen la, xale la, elle a eu le vécu qu'elle a eu, elle a eu, comme ni wax tout le temps, xëy na am na lu yoo xam ne ñun am nañ ko, moom mu manqué ko. Loolu yëfi Yàlla la. Ba xëy na mu am nu mu demee ci côté ba mu nekk benn cible, ba mu nekk benn proie facile boo xam ne à son corps dépendant. Yooyu mu amee ba mu nekk benn, mu am ñu koy manipuler, ñu am ñu ko utiliser. Yooyu bu amee, dañu war a sóoraale tamit ne suba kii n'a pas été une victime consentante, te nit la, jigéen la. Mais toog ci ay yëf pour défendre, te loolu yëpp Sonko, parce que nu ma la moo ndax nit ñi nga toog naan kii waaw Adji Sarr Lii laa diw ak diw tëddee na ko, diw ak diw def na ko nii, ñu chosifier ko. Moi, ça me fait mal en tant que femme. Ça me fait mal que jéemuñu ko ormal, jéemuñu pour parce que défendre Sonko, d'accord, mais ci défendre Sonko tamit sóoraaleel ne yaa ngi yàq koo xam ne wax dëgg Yàlla xëy na c'est pas son. Et puis yaa ngi dégg ci biir kii bi, yaa ngi dégg kii da ko wax na ko waa ji naan ko waaw passeport kii, mais Adji Sarr, mais man dañ ko war a jox passeport mu génn dëkk bi. Adji Sarr xajatu si dëkk bi. Non, il faut, c'est-à-dire Sénégalais, il faut ñu arrêter di nelaw. Adji Sarr nu muy xajee si dëkk bi? Xajatul si dëkk bi. Xoolal mu am 20 ans, 21 ans, 22 ans. Njàpp yaa ko mag te ngay xale bu tuuti. Ah, sama doom ji tuuti woon na ma ne ñoom ñaar ay morom lañu wala nangam. Léegi xoolal xale boobu mu war a nekk si fleur de la fleur nangam. Donc elle a pas eu d'enfant, elle a pas eu de joie dans sa vie, dans sa petite vie. Léegi kooku ñu saraxe ko ni comme ça. Yow, pour moins que ça. Mais ay ñoom Nafi Diallo, ñoo seen vie dafa changé. Ñu exilé parce que du fi mu nekkati. Donc ñooñu normalement dañu, parce que Adji Sarr aujourd'hui, qu'on le dise ou pas, te c'est parce que communication bu ñu war bu ci war a am la amul. Elle a été malheureusement très isolée, très seule, très solitaire. Mais Adji Sarr dafa am statut témoin assisté. Te loolu nguur gi moo ko war a jàppale. Agent BIP yi mu am daf ko war a am. Bu ko amulee, yow c'est que taalibe Seydina Ousmane Sonko mu sell mu baax mi nga xam ne moo dem di fi joxe yaramam ñu koy maase, kooku moo am ay nit ñu koy jàppale. Man mi nga xam ne duma Adji Sarr, duma dara, chaque jour ay nit dugg fee saaga ma. Mais kon c'est que man mi la ñuy saaga, man mi ne cundum. Mais Adji Sarr mi nga xam ne moom dañ jàpp ne moo nar a yàq seen avenir fële, bu ñu romb Adji Sarr nu ñu koy def? Mais est-ce que état dafa war toog di seetaan xale ba ñu rey ko? Non. Ñu saraxe ko? Non. Adji Sarr amul mbokk, amul dara. Dégg ñu ne affaire am yi papa jeexi génneel. Adji Sarr finalement kan la yor? Kenn. Est-ce que ça lui fait, boo déggee gars yi di wax jóge na fii, jóge na fi, jóge na fële, mais bu doon am na mbokk fa lay toog, mbokk yi encadré ko. Mais amul. Des fois nga dégg ci internet ñu ne kii ne ñu ne ñu kii tantam, kii bàjjen moo gën di ko yàq.
C'est vrai.
Kon Adji Sarr léegi, est-ce que mu jàkkaarloo benn mastodonte bu mel ne Sonko, nga xam ne qui a presque beaucoup de monde derrière, ay journalistes yoo xam ñoo taxaw di ko défendre. Adji Sarr kenn défendre ko. Mais est-ce que état bi nga xam ne nii moo war a nation la, moo war a protéger ñëpp, ça c'est son rôle, l'état. Mais comme état bi tamit mënuñu communiquer, mënuñu, dañoo tapet Sonko ba nga xam ne nii dañ koy bàyyi rek mu dérouler di manipuler à outrance. Mais li ñu waroon génn wax mooy état moo war a protéger ak Adji Sarr. Li muy def nii si Adji Sarr, ça ne justifie pas. Au contraire, te ñi koy wax ñoo gën a xam ne justifié wul benn thèse de complot, dafa justifier et l'état est dans son rôle de protection de tout citoyen. Adji Sarr, état li muy def nii, BIP yi mu agent BIP yi mu ko jox fi mu koy dëkkal, Adji Sarr amul mbokk, amul fenn fu mu nekk. Bu ñu ko bàyyi ci mbedd, waa Sonko rend ko. Kon état moo ko war a protéger, mi ngi koy protéger. Bu procès bi jeexee, li ko waa ji wax dëgg la. Fi ñu toll ni ñu koy joxe kii ba Adji Sarr loolu bëgg, elle va sortir parce que elle a pas de vie, cette petite. L'autre il se trimballe partout, mais di victimiser wu, di bàyyi nit ñi di ko waxal. Mais Adji Sarr ñu elle est dans une prison, ay nit di jaar di profiter ci moom. Kon cette petite là, mais elle en a marre, elle a aussi une vie, bëgg na génn te xajutul Sénégal. Kon li ñu mën mooy génne ko ci biti, mais mënul génn parce que il faut procès bi am. Loolu moo fi nekk. Kon je dis que Adji Sarr aujourd'hui a le statut de témoin assisté, dañ ko war a protéger. Ki ko war a protéger, état la. Léegi état bu ko protéger ba pare nii, mu koy protéger ba jusqu'au procès. Bu procès bi jeexee, nañ ko lijjantil condition mu génn ci biti, ndax mu xaju si dëkk bi.
C'est vrai.
Looloy dëgg.
C'est vrai.
Gis nga dëgg njàpp, dëgg rek mooy dëgg. Gis nga lu dul dëgg ay naxaate la. Te fii kenn mënu fi nax kenn. Gis nga soi-disant activiste yi ñu di suukar, parce que affaire Adji Sarr bi am na ñu bëri ñoo xam ne moo leen nourrir, ci la ñuy dund.
Si la ñuy dund. C'est vrai.
Ñoom ñaan ñu sax Yàlla affaire bi jeex. Bu tax bu fi yemee du neex. Am na ñoo xam ne boo fi Adji Sarr jeexee, dootuñu gis micro, dootuñu gis caméra, dootuñu am 1000 francs. Am na ñoo xam ne dañ leen di jox xaalis, di leen jox ay affaire pour ñu génn di wax, di yàqaate, di défendre x y. Waaw, am na ñu siy dund. Kenn dong moo ci victime, moo ci sonn, muy Adji Sarr. Tout le reste ñu ngi gis ñu wax ñëpp ci lañ amee tur siiw. Am na ñoo xam ne kenn mosu leen dégg, kenn xamu leen, kenn xamul fan lañu jógee. Si yëpp Adji Sarr lañu poñewu di wax. Bu ñu fi jeexee, ñoom ñu jeex. Benn am na ñoo xam ne nii nekk xewoon nañu xew yi. Yow njàpp, am na ñoo xam ne yaa ngi dégg ñuy wax, bu ñu la ne woon kii lii la fi mës a liggéey, nga def sa gémmiñ, ah moom kii mosoon na exister. Mais léegi chaque seconde, matin, midi, soir, ñuy wax.
Xam nga yooyu mooy gloire éphémère. Dina nar a jeex. Am na ñoo xam ne procès Adji Sarr yàkkamti ñu mu tëgg. Gis na ko Sonko ragalee mu am. Noonu la ko ñooñu bëgguñu mu jeex ndax ci lañu suukaru, waaye dina jeex ndax lu tëgg tas. Mais dama ne na tas ca ba mu jotee. Li nga wax nii mooy dëgg. Macky Sall na desserrer étau bi mu teg ci kaw justice. Bu ko desserrer, na waa justice am seen fulla ak seen fayda. Nañu auditionné Sonko dans le fond, woo ko mu déglu, te dara du xew. Dara du xew. Dégg naa ñu organisé wu naan ay xaw ma lan, nañ fa dem ak gunge ko, nañ naan nañ gunge. Waaye Sonko moo dina jàkkaarloog Adji Sarr ci tribunal, mu toog, Adji Sarr toog, ñu wax la fa xew. Ndax bu subaa képp ku bëggati nekk sunu njiitu réew wala nga bëgg ñu diriger, da nga xam sa tànk foo koy teg. Bu fekkente ne yow dangaa bëgg di bànneexu, nga xam ban xeetu bànneexu ngay bànneexu. Sunu palais bi du n'importe qui ma fi dugg. Koo xamante ni nii yow xale bu ndaw, xale bu am 22 ans moo lay plan tëral la nga daanu, koo xajoo palais. Bu subaa non, kii bu duggee palais fu mu jëm? Bu dee xale bu ndaw, xale bu am 20 ans, moom la nga naan moo ma piège, moo ma comploté. Pour comploter dañuy utiliser benn xale bu jigéen, xale bu ndaw 20 ans, ñu piège la, kooku yow xajoo palais. Léegi nag li ci neex nag mooy dina servir d'exemple et de leçon suba, ndax lu xew lu am ni mosu fi xew. Bu subaa ku bëgg ci nekk président, bëgg a nekk ministre, bëgg a nekk député, da nga
defar sa toogaay.
Xam nga wax naa fi keroog, gars yi du yuux, nee naa fi ñu bëri am nañu gel fii, góor ñu bëri am nañu gel. Sama doom ñu boole mu ji la amoo, yow ji la amoo kenn yow. Waaw, yow ji la amoon, waaw, mais ñenn ñëpp am nañu. Sama jëkkër tam amul, waaw, sama jëkkër amul, mais yow ji la amoo.
Bu la neexee de.
Waaw, mais yeneen góor ñi am nañu, mais xam nga sama jëkkër am, sama jëkkër man si man la yem, amul kenn.
moo ne sa jëkkër amul, ñeneen góor
Waaw, man la am ak sama première dame, après jeex na léegi, mais le reste am nañu. Mais yow fii grand bande yi fi ne, grand caïman, grand seg yi, mais ci biti la ñuy lekkee. Yow nga fi dégg di yow wuy yi nga dégg ñu am passeport diplomatique, espèce yi nga dégg ñu am passeport, chaque jour nga dégg benn wii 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 dem fële ci biti. Mais nañ dem ci biti tëgg seen tëgg seen fecc foofu seen Bercy. Mais fii town bii, ku bëggati nekk dara di nga xool ne ah yii Sonko kat ba mu demee Sweet Beauté, mais la ko fa fekk, la ko fa dal, xaama rek toog. Wuyu sew sawaan yii dañ di nga moytu xale yi. Loolu c'est la moralité. Mais surtout nañu ñoŋal suñu palais de la République bii. Du n'importe qui moo fi mun dugg. Ku mënul résister xale bu ndaw, ku mënul résister xale bu tuuti, xale bu ndaw, xajoo palais. Ndax boo duggee palais lu fa xew? Kon xanaa xale yu ndaw yëpp ñooy dugg foofu palais.
Merci beaucoup.